أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara, di baalu àq, di baale, di ñaan tabaaraka wa taala mu jéggal nu suñuy bàkkaar, bàkkaar yu mag yeeg yu tuuti yi, yi feeñ ak yi nëbbu, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yépp, Yàlla nañu ko boole jéggal. Noo ngi koy ñaan itam mu yërëmal nu suñu way dawlu yi yépp, way jëkk yeeg way mujj yi, di ko ñaan mu saafaraal nu suñu way feebar yi, moo xam ñi feebar tëdd ci lalu hôpital yi, wala ñi tëdd ci lalu kër yi, wala ñi feebar di ko doxaale, ñun ñëpp Yàlla Yàlla saafara leen ci anam ak wér. Noo ngi ñaan itam feebar bi ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Waaye itam koor gi nga xam ne moom la ñu nekk, Yàlla nañu ko nangul. Ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñu bàyyi xel di béggee Alxuraan karim Yàlla jile, yal na Yàlla fay leen yiw te boole ñu. Ko defee rek, ñu ngi ak yéen boobu ba léegi ci suñu tafsirul Quran, suratu Albaqara bi nga xam ne moom mooy saar bi làq aaya bi gën a màgg ci Alxuraan. Muy tegtale ne rek moom moo gën a màgg ci Alxuraan, ndax ku màgg ki nga xam ne yaa làq li gën a màgg, yow yaay ki gën a màgg. Moo gën a gudd itam, xam naa ne looloo tax ak njàngatam yu bari nekk ci biir. Diiru ñu commencé weeru koor bi ba léegi rek mënuñu ko génn, waaye lépp njariñ la, lépp itam ay xam-xam la yu ay jullit di mën a jariñoo ngir defar ci seen ëllëg. Su ko defee, soratu Albaqara moomu ñu ngi woon ci 219 démb, 219eelu aaya ak 19. Yàlla doon wax ci li nga xam ne rek mooy xeefar yi seen digganteeg jullit ñi. Yàlla wax nag jullit ñi ne leen: yéefar yi ngeen mébét ñu topp leen, da ngeen di sonal seen bopp, waaye duñ leen topp xanaa lu dul yéen jullit ñi ngeen dem fekk ji leen. Tey ma leen xamal ne képp koo xam ne fekk si na leen ci ñoom, ci yéen, képp ku leen fekk si, bàyyi sa diine lislaam dem murtad topp ñooñu leen, Yàlla mu ni sa jëf yàqu na, te yowmal qiyaam da nga dem sawara, sax fa bél fa ba faw. Waaye képp koo xam ne nag yaa ngi topp sa ngëm, dëggal ko, na nga yaakaar yërmande Yàlla, ndax Yàlla kat jéggalaa kon la, baalaa kon la, yërëmaa kon la. Su ko defee kon tey ñuy tàmbali ci yasalunaka ba tey anil xamri wal maysir. Waxoon naa la ay question, ay laaj yoo xam ne jullit ñi wala yéefar yi ñoo ñëw ci yonent bi di ka laaj. Laaj gi nag laaj la goo xam ne mën naa nekk laaju bëgg a xam bu dee jullit la, bu dee xéefar la nag laaj la pour kekku. Maanaam kekku mooy ngay laaj te li ngay laaj amalu la benn njëriñ, wala bu la amalee njëriñ itam doo ko jëfandikoo. La nga jublu rek mooy laaj ko ko ngir noppiloo ko wala toroxal ko. Waaye yonent bi moom bëgg koo toroxal mooy bëgg a toroxal sa bopp, ndax lépp loo ko laaj, même bu xam-xam bi nekkul fi moom itam, Yàlla inkiiwal ko ko mu xam ko ca saas. Yàllaa ko wax ne lépp luñ la laaj ma tekkil la ko ci tekkin bi gën a rafet. Moo tax laaj bi tey mu ngi jëm ci sàngara. Sàngara mooy ndox mu ñuy naan di màndi. Man na xaw ma nu muy mel, wallahi dégg rek laa ci, maanaam tur bi de ba ma ko dalee dégg ba léegi man xaw ma couleur beeg nu muy mel. Xam naa côté boobu moom Yàlla ma ci def, ndax ku bëri lu may gëstu la. Waaw, dinaa ko gëstu nag bu soobee Yàlla, xam nu muy mel. Sinon gars yi mën na cee nax de. Naan loola ko ah bu weex rok moom feeñ. Yooyu yëpp xam ko, xam ni mu mel baax na de. Waaw, ba duñ la si mën a nax. Waaw, su ko defee sàngara moomu lañ ñëw laaj ko yonent bi, laaj yoo xam ne nag laaj yu bari la, ndax sàngara dafa doonoon loo xam ne arab yi ci jamono yonent bi dañ kaa bëggoon lool, xër ci lool.
Waaw, ba gaa ñi sax bi ñu génne ci diine xéefar dem ci diine lislaam, amoon nañ problème mu bàyyi naan sàngara. Problème dañ ko amoon. Moo tax moytul mu ngi chronique ci benn affaire. Même tuxkat yi nga xam dañ ci chronique, dañuy am problème mu bàyyi tux. Sëriñoo sëriñ dañ fay dem, ndeysaan, dañ ci gis koo xam ne day bëgg bàyyi ko lool. Sëriñ bu ne mu dem ci loolu, dégg lu mu dégg ñu ni soo ko defee da nga ko mën a bàyyi rek, dana ko jéem, waaye du si mën dara. Chronique na. Kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Sàngara noonu la meloon ci jamono yonent bi, ci lenn ci jullit ñi, du ñëpp nag. Comme dafa chronique woon ci seen xol, ñu bëggoon ko lool, mënuñu woon jékki-jékki bàyyi ko. Te lislaam du diine ju lay forcé. Diine lislaam du diine forcé. Lislaam moo lay fekk nga nekk ci lu xaram, du ñëw sax mën la bàyyi ko tey tey tey, waaye dafay ñëw comme yow sa xol bi nooyagul, dafay ñëw di la simple tuuti par tuuti, di wàññi tuuti par tuuti, su yàggee rek nga bàyyi ko lépp. Omar ibnul Xattaab doon ñëw ci yonent bi naan ko: Muhammad, ñaana Yàlla mu araamal ñu ci ñun sàngara. Gis nga, moo tax ñoom nekk nañ ay jullit lu yàgg, di jullee ko def lépp, te réewul ñu ngi naan. Islam boobu araamal bu ko woon. Yàlla bi mu ci njëkk a wax, laay bi mu ci njëkk a wax, da ngay dem dégg mu ne: wa mina samaraati naxiilu wal a'naab tattaxiduuna minhu sakran wa rizqan xasanan. Yàlla wax na wax ju mel noonu, mu ni ci meññent yi am na ci meññentum tàndarma ak raisin, am na loo leen ciy defar loo xam ne da ngeen koy utiliser woo di màndi, waaye nag wërsëg la bu rafet ci yéen. Wax ju mel noonu ci Yàlla njëkk a wax, tudd turu wa sakaran. Dégg nga, léegi nag gaa yi di màndi, di jëfandikoo maanaam sàngara si, te réewul ay jullit lañ. Léeg-léeg Omar ñëw ne ko: waxal Yàlla mu araamal ci ñun sàngara. Ko defee yonent bi ne ko: du man maay araamal, Yàlla mooy araamal, te gis na jëf ji. Omar di tourné rek di ñaan: allahumma ashfi lana fil xamri bayaanan shafiyan. Yàlla, Yàlla ñu indi lay leer ci sàngara bañ bàyyi ko définitif. Dégg nga, mu am benn bés boo xam ni gaa ñi dañuy julli, julli war a julli, ñu màndi, màndi ba ne tar, dem di julli. Bi ñuy julli nag, ñu yàq Alxuraan ji rek, ndax ku màndi sa xel du fi nekkati. Ñu ngi julli, fekk boobu ñu ngi màndi, ñu yàq Alxuraan ji rek. Am na ulama yu wax ne ni boobu sax ñu ngi doon jàng surat Kaafiruun, waaye suñ egsee ci laa rek duñ ko tudd. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna la a'budu ma ta'buduuna wala antum aabiduna ma a'budu, comme ba saar ba jeex. Mais ñoom fuñ egsee ci laa duñ tudd laa gi. Te loolu boo ko waxee defee rek wax da nga musiba, ndax Alxuraan waxuma la araf nga dindi ko, waaye masque boo ci changé rek yaa ngi toj dëkk bi. Dégg nga wax ji? Léegi nag problème am, saxaaba yi daw ci yonent bi: hee, suñ julli tey gi kenn mësut koo gis. Yonent, waxal ak Yàlla, suñ julli tey gi gaa yi yàq nañ nangam sangam. Yàlla daal di wàccee ba tey beneen laaya ne: yaa ayyuha allazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta taalamu ma taqulu. Ba léegi araamu. Yàlla mu ni: yéen jullit ñi, bu leen màndeeti ba pare dem di julli ji, xanaa ngeen xam li ngeen di wax. Kon ba léegi waxu leen bu leen màndi, mais da leen wax ne bu leen màndi di julli. Kon boobu, kon ça veut dire que boo julliwul, gis nga. Léegi ba léegi Yàlla muy génnee par point, point, tomb par tomb, parce que bu dee da nga ko doon def tout le temps, mu ne la léegi booy julli di bàyyi. Kon léegi boobu moom coupé na ko. Waaw, booy julli moom dootoo ko laal. Ñu daal di avancé waat ba mu yàgg, ñu ñëwaat si yonent, ñu laajaat ko nag, ñu laajaat ko ne ko ba léegi sàngara luñ ci Yàlla waxalati. Benn bés Abdurahman ibn Awf, saxaaba bu baax la, te bokk na ci sax fukk yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñoom seen àjjana leer na, ñoom xam nañ ko laataa ñuy faatu. Abdurahman ibn Awf moom ku bëri woon alal la, ab commerçant la woon. Moo demoon jëndi marchandise, jëndaale sàngara su bëri indaale. Gaa ñi bi ñëwee nag, gaa yi jënd ci, jënd ci nag, yo fekk njëg gi daa yomb, gaa yi jënd rek, man di ba xamuñu fu ñuy taxaw, man di ba xamuñu fi ñuy taxaw. Ba pare ku nekk da ngaa jënd stocké parce que dafa yomb. Foofu nag affaire bi nag commencé mel ne lu dégg nga maam, dëkk baa ngi toj. Ñu ñëwaat yonent bi laaj, mu ni ko Yàlla ne ko nag: wa yasalunaka anil xamri, yasalunaka anil xamri wal maysir. Ñu ngi lay laaj ba léegi Ñu ngi lay laaj sàngara ak carte, dégg nga, da nga leen wax ne qul fihima ismun kabirun wa manafiun linnaasi. Ne leen de, ah, sàngara de ñu ngi la koy laaj, waaye nag am na bàkkaar bu rëy bu ci nekk, bàkkaar a ngi ci de. Ismun ba pare mu daal di ci naatalee kabirun, ismun kabirun, bàkkaar a ngi ci bu rëy, waaye nag am na njëriñ ci ñoom, pour ñoom, wa manafiun linnaas, maanaam bànneex bi rek mooy njëriñ. Yaa ngi koy naan, nekk topp sa bànneex bakkan, amoo benn stress. Su fekkee comme nu ko gars yi di sentiré, doo am benn.
Sóor yi di wax quoi, am naa ñaa jàpp sóor ak yooyu.
Aywa, mu ngoog. Waaw, kon manaafi'un linnaas ba léegi Yàlla mu ne leen am na bàkkaar. Bu boobaa nag kenn ku ne yaa jël sa décision. Bu dee yow bàkkaar nga bañee sa bopp, nga bàyyi. Ki nga xam ne bañulul boppam bàkkaar moom ma nga ca ba léegi. Keroog nag bi Abdurahmaan ibn Awf indee mbir mi nag, affaire bi takkaar naase nag, Yàlla wàccee laay joo xam ne nag dafa taxrimal sàngara taxriman batta. Sàngara maanaam taxrim boo xam ne dafa nekk bu dappetu nag ba faw, dégg nga de. Waaw, boobu la Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu, mu ni innamal xamru wal maysiru wal azlaamu wal ansaab wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu laallakum tuflihun. Laay jooju nag moo ñëw nag daal di araamal sàngara ba faw. Mu ni lii di sàngara, lii di carte, lii di jaamu xërëm, lii di tuur. Tuur mooy loolu ñuy def ci, dégg nga maam, tuur deret, di ndëpp ndëpp, waaw, ay tuur yooyu yëpp Yàlla mu ne rijsun min amali sheytaan, bàkkaar bu rëy la, ci jëfi seytaan la bokk, fajtanibu, ci bàyyi leen ko. Kon sàngara étape yooyu la wàccee ba Yàlla araamal ko ba tey jii ma koy waxee ak yéen. Su ko defee nag, ci laaj yooyu ñu doon laaj sàngara moom la ñuy tàmbalee tey. Yàlla mu ni yasalunaka, ñu ngi lay laaj, anil xamri, ci sàngara, wal maysiri, ak carte. Ñu ngi lay laaj sàngara ak carte de, lan la ci Yàlla wax? Xul, nee leen, fiihimaa, nekk na ci carte ak sàngara, ismun, ab bàkkaar, kabirun, bu mag, bàkkaar bu mag. Gis nga, da ko caa naatal. Mënoon na wax ismun rek, daal ne ismun, daal di wax ko manaafi'un, mais da caa dugal kabirun, bàkkaar bu mag. Comme que bàkkaar bu mag ngi ci nag, bàyyi. Ñu ni carte gi nag, gan carte la? Ñu ni carte gi ndax bépp façon carte rek la, wala carte la bu nga xam ne dafay am teg, tegal ma teg. Li gën a bari ci borom xam-xam yi dañoo ne carte gi mooy tegal ma teg. Am na ñu ni bépp façon carte rek, moo xam mariage la, moo xam lido la, moo xam bépp façon carte bu mu doon rek, loolu yëpp ci façon carte la, ñu ni xaraam. Ndaxte ñoom dañoo tegtaloo yonentu ne man laiba bi nar shadi, bi nar dashir. Yonentu bi mu ne man laiba bi nar dashir fa ka annama dabaxa yadahu fi laxmil xinziir wa damihi. Loolu xadis bu siiw la, mu ngi ci téere xadis yi, boo demee mu ngi ci Sahih Muslim, ñëw na ci Jaamiu Sunna, ñëw na ci xadis yu bëree bëri. Ku ci mel ni Ibnu Ishaq moom daf ne déedéet, ay façon carte yooyu, carte yoo xam ne jóog joo far, dégg nga, comme ni ñu koy defee ci suñ jamono ji rek. Ibnu Ishaq ak saxaabaam ñoom ñu ni boobu moom sib nañ ko ci diine, makruh la waaye araam la. Waaye madhab Malik ak Ahmad ñoom dañ ko xaraamal. Dégg nga de, loolu tamit lu jar a xam la. Ñenn ñi moom dañoo ne bu fekkente ne nag teg la, kii teg na, kii teg, ngeen daal di carte, ku gañe yaay jël. Boobu la moo tax aay ji di wax. Yenn ulama yi ñu ne bépp façon carte la, dàq naa la goo xam ne dàqoo ko, nee na fen wa ci biir nag. Dégg nga, looloo tax ñu dañ ko xaraamal. Parce que Omar ibn Xattaab dafa fekk, dafa romb ci pénc bi, fekk gaa ñi di def kii loolu dam yi, ok, yoote ñu ko tër, xataltuka. Omar bett ko, mooy rey naa la, comme ni ñu koy waxee ci bu ñuy carte. Omar ne ko tël, ne ko boo ko rayoon nga tiim néew, kazabta. Dégg nga, kon mu ne fen yu ci biir wax ji, da nga wax bi de, fen yi ci biir jëf ji moo tax mu xaram.
Ko defee di lépp mooy diine de. Kon diine kenn du ko teg ci xel, waaye ay texte lay tegu. Ko defee nag Yàlla ñu Yàlla wan dëgg rek muy dëgg, tam wërsëgal ñu mën ko topp.